Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, delluwaat leen nuyu bu baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, ñu koy tàmbaleek wàllu diine ak 145eelu wooteb Seydina Limaamu Laay al Mahdi. Cambérène fa nga xam ne fa la Mahdi ganesee àdduna. Nga foofee tey li ñu seetlu mooy ñu bari ci taalibe yi xëy nañu dem fa, amit nag mbégte mu yaatu ci teewe xew-xew bi. Mu di loolu it ay jullee ki ñaan lañ fa gën a nemme ko tey jii ci ngoon. Ñu wutali fi nga xam ne moo di fa ñuy woyu xunt ba nekk ca Almadi. Ñu àndandoo ak Habib Faye ci ab reportage.
Jóg nañu ñëw wuyu ci woote gi.
Sant Yàlla, macha Allah, naa fa neex rek, sant Yàlla, naa fa neex rek. Fii mooy bunt bi, fi la doom ji ne, fii mooy bunt bi, naa ko fii mooy bunt bi, waaw. Bala ngaa jaar ci kenn si moom ngay jaar ba pare.
Mbégte rek, mbégte rek lay def si ñoom. Buñ sañoon sax amee day gën a yokk rek, ñu ngi ànd ak mbégte.
Cambérène bëri woon na lool ña ñëw tey ci bëccëg bu njëkkuk appel bi ci 145eelik yoon bi. Ñoom taalibe yi teel a ñëw ci biir barab bi.
Tout se passe bien, nit ñi bëri nañu, tout le monde on répondu l'appel quoi, parce que loolu mooy wane ni fii am na dara. Fii ñaan suñu borom mi ngi fi, lu barkeel la.
Parce que du gaa du yeexee rek mooy dëgg la. Yàlla ay mbiram dara yombul.
Dafa neex moo tax dafa neex moom. Di ko dund ñëw appel Seydina Limaamu rek.
Nekkul ni rekk taalibe Laayeen yi ñoom ñoo ñëw fii ci woote gi, ñeneen ñi jóge ci yeneeni tarixa ñëw ngir am ngërëm.
Moom moo woo jinne yi, moo woo nit ñi, woowul taalibe, ñëpp la woo ñu ñëw wuyu si rek. En tant que taalibe Cheikh ñëw wuyu si. Ay murit lañ te Tuubaa lañ jógee quoi, mais Baay Laay moom ñëpp ko boole, mais ñu ngi koy dund bu baax, macha Allah. Ndax murit ak Laayeen rek benn la quoi, boo nee murit da nga naan Laayeen. Sénégal tariixa sax amu fi, ñëpp ñoo bokk luñ jëm, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bile édition ñu jagleel ko wàllum valeuru diinek islaam yi ak it nan lañ koy gën a mën a yokkee ba lépp njàngalek Seydina Limaamu Laahi mën a gën a leer.
Seydina Issa Thiaw Laye mi coordonnateur général bu appel bi, ci kàddoom la ci gën a fës wàllu écologie ca la bokk. Sàkku ci askan wi ñu roy ci jikkoy Seydina Maam Limaamu mi nga xam ne moo taxawal tariixa Laayeen ci boobile ponk. Ñu teewlu ay kàddoom moom Seydina Issa Thiaw Laye, coordonnateur général bu appel bi. Mamadou Ndiaye moo ñu ko taataanal.
Am na loo xam ne Yàlla mënatu ko ci nit ñi. Bu ñu jëlee exemple ci Seydina Issa, pourtant lii réew yi di woote dañu toog ñu nu zéro déchet, zéro nangam. Seydina Issa mën a toog ci Cambérène, jël ci maas yi ñoo xamante ni nefere yi nangam ci nangam, ku ñu ko gis mu ñu dajale amaan la, ñëw ci kër yi ndaayu nëx yi, mu am équipe boo xamante ni tey dañ koy topp nangam. Donc loolu lépp tey boo ñëwee jamono nga ñëw xool doomu aadama yi, diine la ñu jël dépouiller leen. Diine lañ ci soxla mooy jàkka ji bu paree déedéet la ca des bokk ba iza qudiyati salaa fantashiru fil ardi la alquran wax. Ba ngeen jullee ci jàkka ji ba mel ni ngeen war a mel, jikkoy ràngooy jikkoy jàkk, fantashiru nag fil ardi wa.
Des ba léegi ci xew-xewu diine bu mag bi, delluwaat Cambérène. Tey ji ñu bari ci taalibe yi fa la ñu xëyoon, bokk na ci fa ñu amalee pàcc bu njëkk bi ci appel bi. Ñu bàyyeeko woon fu nekk nag ñëwoon ngir siyaar si waaye ñaan si. Dañuy teewlu ñenn ci ñoom seeni kàddu ci micro trottoir bi ñu Mamadou Ndiaye defal.
Cambérène lañ jóge, ñu ñëwaat tey ci kunt bi waat di ziyaar. Loolu dong lañ ci am nag, te ñoo ngi sant Yàlla tamit, dañ ci am mbégte boo xamante ne ñoo ngi ci yëg suñu bopp, yëgaay goo xamante ne Yàlla rek a ko xam.
Bés bi bés bu rëy la ci ñun, ndax axlu Laayeen vraiment dañu dolli sant Yàlla, dañu dolli sant Yàlla bi ñu Yàlla wàcceel Seydina Limaamu Laahi alayhi salaatu wa salaam. Ñu ngi koy gëm, di ko yaakaar, di ko doyloo ba fa buur ba, ndax amuñu fayam. Yàlla dafa dogal nag fii Ngor chaque année dañ fiy ñëw, muy grotte bii nga xam ni fi la ñu ñëw di ziar. Yàlla dafa dogal bàyyi laay ci ay jamonoom mu ne leer gi ba mu gàddaayee Màkka ñëw na fi junniy at.
Ñëw na fi junniy at di xaar woote bi jot, kon donc loolu tuutiwul.
Gis naa njariñam daal, saa yu ñu fi ñëwee daal, macha Allah, lu ñu fi ñaan Yàlla nangu.
Ñun daal ñu ngi am mbégte tey ak satisfaction ci Yàlla xéewal gi ñu xéewale ñu fekkewaat, ndax am na ñoo xam ne daaw teew nañ fi te ren teewuñu fi, dem nañu seen ñàkk fayda yóbbuwu leen, ñun suñu am fulla bàyyiwuñu fi. Ñuy ñaan ñooñu Yàlla na Yàlla jéggal leen, xaare leen àjjana, ñu nit Yàlla may ñu teewaat fi déwén yu bëree bëri. Di ñaanal pèlerin yi fi ñëw yëpp, Yàlla dolli leen sutura ak xéewal.
Bis bu am solo mooy bisu tay bi, waaw, parce que fi la taxaw ci fi géej gi ne aji boo daaye laay nit ak jinne laa woo ñu leen wuy si ndawal Yàlla li. Yàlla nañ ko fekk ay déwén yu baree bari, mu ànd ak wér ak xéewal ak sutura Yàlla def ci.
Voilà, ñuy sant Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla ci réew mi Yàlla def fi jàmm, ndax lii Yàlla defal ñu ñun réew Sénégal, lii ñu Yàlla defal fii rek la am, kon loolu dañ koy sante Yàlla.
Di ñaanal appelu jàmm ak salaam, di ko ñaanal julliti Yàlla yëpp. Fii mooy Cambérène, dëkku Maam Seydi, fi la ñuy ubbee bu ñu paree dem.
Ñu teewlu léegi kàddu yi Daouda Mbaye, mi ngi bokk ci comité central bu appel bi, dellusiwaat na ak ñun ci di ñu wax lenn ci ku newoon lima Maam Limaamu Laay Al Mahdi. Ñu teewlu ko Chérif Dia.
Ba mu wootee, woote bi am na ñoo xam ne neexu leen woon, ñu boole ko ak tubaab yi. Bañ ko boolee ak tubaab yi, tubaab yi jàpp ne dafay jug ngir wut ay ngànnaay ngir dal seen kaw. Woote boobu te moom ba mu wootee ba muy dem lépp si jàmm moom la ko teg. Nee na dañ ma yebal aaxiru zaman ngir ma jihaat, waaye pas jihaat ak jaasi, waaye jihaadu nafs. Jihaadu nafs mooy xeex ak sa bakkan, fexe ba fexe kalimatu laa ilaaha di jolli si nga saa su ne. Tubaab yi nag ba ñu demee di añbet loolu, tax na moom mu gàddaay, tax na ñu jàpp ko du dóor ko Gorée pendant 3 mois, tax na également mu bañ ko attee ba xam ne deful dara, mu dellu sa sanc Cambérène. Waaye loolu yëpp li nga siy jàng mooy moom li mu woote daal moom mooy jàmm ak salaam. Mu ngi juddu si jàmm, yaroo si jàmm, woote si jàmm, dund si jàmm, waaye bàyyil ñu également ak jàmm ba nga xamante ne Sénégal tey ñun dañ ko ñuy àdduna. Ñu ngi ñaan Yàlla na sax, waaye dañu gëm ñun ne sirru, maanaam secret paix wu Sénégal ak stabilité bi mooy woote Seydina Limaamu alayhi salaatu bi nga xamante ne lépp si jàmm la aaju. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal Sénégal jàmm incha Allah bu yaatu woon ñu gën koy yaatal incha Allah.
El Malick Ndiaye, njiital Assemblée nationale, demoon nemmeeku ji kilifa yi nga xam ne kon ñooy kilifay laayeen yi, loole bu tënku ci jamonoy appel bi. El Malick yëkkati fay kàddu di xamle ne lu aju ci taxawaay bi nga xam ne kilifa yi am nañ ko ci wele wàll, dañuy teewlu ay kàddoom. Chérif Dia moo ñu ko taataanal.
Te nëbbuñu ko tamit, dañ ko wax ñëpp gis. Xëy na mën nañu jural yenn yi, moo tax ñu bari nañu woon waru leen ko woon a wax, waaye dañoo jàpp ne dëgg gi dañ koy wax. La ca des mooy askan wi fobu jàppale ñu te xam ne fuñ mën di toll tamit dinañ leen wax dëgg gi, mu neex mu na mu metti. Fekk nañ ko foo xam ne nag loola nag du ci benn weer, du ci benn at, du ci ñaari at. Ci mandat mën na bañ a doy, waaye dinañ gis ne saa su ne ñi ngi seq di teg ay jéego yoo xam ni ngir askan wi xam ne ñoo ngi ci yoon wi la. Am na nag ñoo xam ne dañuy gëmloo ne ah, mbir mi daa war a neex, échec nañu déjà te ñun commencé guñu. Ñu ngi dooraa wote budget, janvier lañ toll. Échec bu fi am rek ñiñ fi fekkoon la. Seen échec la ñu nekk di rectifier, di dabu. Loolu nag am nañ yaqin ne incha Allah réew mi dina soppeeku ba ñëpp yëg ko. Waaye bu ci nekk dinañ ko teg ci anam yu leer yoo xam ne dinañ ci jël temps biñ ci war a jël, waaye luñ ci def rek du doon lu ñuy dabuwaat di joyantiwaat ak yu ni mel. Kon loolu xam naa ne mooy mbébétu kilifa yi, te ñun dinañ leen ci jàppale ci cadre bi ñu nekk di as pencum ndawi askan wi, waaye yaakaar nañ ci lool ñaanu kilifa yi.
Jamonoy appel bi, nit ñi di bàyyi ko fu nekk wutali Ngor, Yoff ak Cambérène. Borom wata yi léeg-léeg di amee jafe-jafe ci kaw yoon wi. Lu ne mel tax collectif gi jaboote mécanicien yi fekk baax Yoff di leen defal ay dépannage ci loo xam ne duñ ci fay dara. Li tax ñu koy def ak ni ñu koy defee, Mbaye Thiam mooy président bu collectif gi jaboote mécanicien yi ca Yoff, indi na ci ay leeral. Mamadou Fall la ci doon waxtaanal.
Donc ren mooy nekk 14e édition bi quoi, pour ñu commencé di ko. Waaw, mu ngi noonu. Donc le matin bu ñu xëyee dañu dem Cambérène. Donc bu cérémonie officielle bi tase, après ñu xool ku si oto am problème, soit bu fekkee am nga numéro bi, fekk yëg nga communication bi, boo ci wootee incha Allah dañ la fekk bu fi nga nekk, réparé la sa oto te doo ci fay dara, du ci am benn coono incha Allah. Bu fekkee ni jotoo am communication bi aussi, dañuy def ay patrouille quoi, parce que équipe bi du ñu rek, dañuy def ay patrouille. Donc boo amee chance bu fekkee ko, bu ñëwee aussi taxawaay bi ci war yëpp dinañ ko def bu ànd ak dogalu Yàlla. Donc bu ñu jógee Cambérène, le soir dañuy dem Soukar.
Jéggalu mbokk yi ci élément boobeek dégg-dégg bi ni mu mel jombul, des na ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Waxtaane leneen ci wàllu xibaar bokk na tey ji lu aju ci li ñu naan vente aux enchères, di teg mbir di ko jaay, ku fay lu ëpp ñu jox la ko. Li ñu naan ay biens criminels yu ñu saisiroon lu toll ci 112, njëg gi ñu ne xayma nañu ko ci 168 million. Ay oto, ay mobilier ak yu ni mel lañ fa doon jaay. Ñu ànd ci ak Mamadou Fall ak Thierno Laurent Mendy.
112 lu ñu daal di koy def vente aux enchères. Office national recouvrement avoir criminel def li nu mel. Loo yooyee nag ci njëkk toll nañu ci lu ëpp 168 millions.
Nag moom la ñuy jaay bari na, parce que liñ jàpp mënoo ne rek oto kese la. Ay oto am na si, ay moto am na si, moto, ay camion aussi am na si, ak ay télé, ordinateur yëpp bokk na si. Boo xoolee sax dàll, frigo, ah yooyu yëpp mu ngi si li nga xam ne jaay. Donc daal li ñuy jaay bari na bari.
Kuréel gi di def léeg-léeg li nga xam te ni moo di njaay mi ci xeet gi, ndaxte lu ci ëpp dañuy xaar kon jot ay décision de justice yoo xamante ni dafay mujjee ci confiscation matérielle.
Dañ koy jàpp ci wàllu enquête yi, ci wàllu tribunal, jàpp ne lii te bu ñu ko bàyyee fa mu sa police ba, wala ñu bàyyi ko sa gendarmerie ba, wala ñu bàyyi ko sa tribunal ba, mën naa yàqu. Léegi nag fekkee ne loolu am na, autorité judiciaire yi, ñi nga xam ne ñoo àttekat yi, dañ ñu koy jox ñun, ñu ne ñu jaay leen ko. Suñ ko jaayee nag, après la cay jëlee dañ koy jël verser ko ci keesu état bi, parce que am nañ compte bu ñuy wax caisse bu nekk fële, caisse dépôt consignation, foofu lañ koy verser.
Koppar gi ñu fa dajale nag daañu ko kon yóbbu ca caisse dépôt ak consignation. Ci yoon woowee lañ koy jébbal nguurub Sénégal. Directeur général bi di xam ne ni yëf yëpp ci transparence lay jaar.
Fexe ba am xëy gën a jàppande ci Sénégal, mu di promotion de l'emploi, li bokk na ci yéene ak yittey ministère du travail ci atum 2025 gi. Lu ne mel tax na ministre bi ñu dénk wàllu emploi xam le ne daal Qatar noppi na kon ngir jox réewum Sénégal lu toll ci 1000 xëy yoo xam ne ay doomi Sénégal la ñuy jëlee fi yóbbu leen foofa. Bari na ay ci fu ñuy yëggu nag ca liggéey ba. Mu teg ci ne ñi ñuy yóbbu, tànn gi ñu leen di tànn danañu ko tàmbali ci semaine bii di ñëw, tey daañu ko def ci ak leerange. Abbas Fall, ministre emploi, la ñuy teewlu ay kàddoom. Ndeye Mati Dieng moo ñu ko taataanal.
Ñu war a joyanti au delà xëy na des moyens mooy ci doxalin bi, gestion bi, parce que amul benn gestion bu parfaite. Et comme dafa am nag lu ñu suñuy njiit digal, surtout dans le cadre aussi de la rationalisation, xool priorité yi. 2025 priorité yi au-delà en matière de travail, de toute façon li ci gën a am solo mooy code du travail ak bu bees bi nga xam ne moom la ñu bëgg incha Allah ñu fexe ba voté ko à l'Assemblée nationale, muy code du travail bu bees bi ak code de la sécurité sociale bu bees bi. Fexe ba nit ñi am liggéey. Qatar la ñu jóge nii, démb la ñu ñëw. Ba ñuy dem, c'était pour xool accord boo xam ni signé woon nañ ko ci diggante ñaari réew yi, ñu joyanti ko. Mais ba ñu demee, wax dëgg Yàlla, fekk nañ fa lu ëpp suñu njort. Ba ñu demee, waa Qatar dañ ñu xamal ne am nañu lu tolloog 1000 emploi yoo xam ne bëgg nañu ñu jóge Sénégal ñëw fii Qatar liggéey, parce que bu njëkk ba ñi daan dem yëpp, main d'œuvre bi mooy main d'œuvre non qualifiée lañ koy tuddee, mooy ñi nga xam ne ay ouvrier la ñoo daan dem. Mais Qatar dafa nekk ci benn perspective, parce que ñoom dañ ne ñoom aussi dañu am seen vision 2030. Ñu ne nag Ci domaine technologie, santé, sport ak logistique, bëgg nañ ci lu tolloog 1000 nit yu fa ñëw liggéey. Te noonu nee nañu loolu ci njëlbeen gi la, mais incha Allah bëgg nañ def plus. Donc 1000 emploi la. Le directeur de l' emploi, incha Allah, semaine bii dina commencer xool naka la ñuy def pour recrutement yi ñu accélérer ko. Benn plateforme la bu ñuy mettre en place boo xam ne fa la ñuy déposer CV yi. Dina am équipe nag bu ciy liggéey. Dinañ ci def communication pour mu leer, ñu wax sénégalais yi ne politique du ci rax, leneen du ci rax, transparence lay doon.
Ministre beneen bu newoon ci beneen diwaan mooy Moussa Balla Fofana, mooy jëwriñ gi ñu dénk urbanisme, collectivité territoriale ak aménagement territoire. Ma nga woon ca diwaanu Ndar, daje fa ak i nit ca gouvernance, ñu doon waxtaan ci lu aju ci naan wàllu déchet nee si def kon ba lijjanti ko nuñ ko mën a tegee ci yoon. Njariñ li bokk na ci fexe ba collectivité territoriale dugal ci seen loxo, mu doon it loo xam ne dafay sax. Ñu teew lay kàddu moom ministre Moussa Balla Fofana ak Ousseynou Diop.
Tey nag ñu daje fi ngir waxtaanee ñaari pàcc. Pàcc bu njëkk bi mooy yorin woo xam ne da nga koy yor ab gox, waaye da nga cay boole ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ca base ba, mooy délégué de quartier yi ak chef de village. Muy gouvernance de proximité, doxalin woo xam ne doo toog ca kaw rek di décider, waaye doxalin woo xam ne lépp loo sumb, góorgóorlu nga ba am ñoo ca boole ñoo xam ne daañu la wax la askan wi gën a jàpp ne mooy njëriñ, ba noppi nga mën a waxtaan ak ñoom. Bu weesoo waxtaane naka la ñuy organiser sunu gox-goxaat yooyu ngir maire yi gën a mën a liggéey ak ñoom, bokk na beneen sujet bi nga xam ne bëgg nañ ci waxtaan, mooy naka la ñuy gérer mbalit mi nga xamante ne nii dafa doon problème ci sunu dëkkuwaay, di andi problème mu tourisme, parce que ku ne mbalit, li muy yàq ci tourisme kenn xamul nu mu toll. Ku ne mbalit xam ne li muy jur ci jàngoro kenn xamul nu mu toll. Waaye ku ne mbalit tam xam ne nekk na lu nga xam ne kenn mënut a dëkk ak moom ci sa biir kër. Mbalit moom faw mu génn ci biti. Ñu am ci nag ay tonnes, ay tonnes, ay tonnes yuy ñëw chaque année, population bi di yokk, ba noppi gox-goxaat yi am ci rôle bu am solo bu ñu war a jouer.
Accident bu metti bu am ca Kër Madiabel ak ci Kër Mandongo, département bu Nioro la. Juróom-ñaari doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñeent jële ci ay gaañu gaañu yu métti. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci sapeur pompier 31e compagnie d'incendie et de secours bu Kaolack, ñoo joxe xibaar bi. Nee nañu benn oto pick-up ak benn oto sept places ñoom bëkkante. Ñi ci jëlee ay gaañu gaañu ñu ngi yóbbu ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Fàttali leen ne kon accident la bu am ca département bu Nioro, diggante Kër Ayib ak Kër Mandongo. Juróom-ñaari doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan. Wàllu njàng mi ak cooxe gu ca am, G6 ak yeneen syndicat yi jàngalekat yi ci diwaanu Sédhiou ñoo xëy débrayage, maanaam ba 10 heures jotee ci lañu dakkal njàng mi. Nee nañu li ñu liggéeyuñ ci bac bi, ndàmpaay li ñu leen ci waroon jox mu di indemnité yi, indemnité de surveillance yi la ñu bëgg ñu jox leen ko. Ñu teewlu kàddu yi Abdourahmane Diallo, responsable bu SAEMS, ñu déglu ko ak Bakary Konté.
Suñu grève bu tey bi, li ko waral mooy ñaari poñ. Poñ bu njëkk bi mooy ne dañoo seetlu ne enseignants yi dañ leen di utiliser ci examen yi, mooy BFEM, mooy baccalauréat, muy CFEE, entrée en sixième yëpp. Alors daanaka dañoo seetu ne seen payoor bi ci wàllu CFEE bi, surveillance baccalauréat bi, kan fayu leen ko. Te normalement nag nit ki bu demee ba def liggéeyam, dañ laa war a fay sa liggéey. Beneen poñ bi mooy par rapport ak réaffect gestion personnel bi, mooy ni suñu njiit yi ni ñuy gérer agent yi. Dañoo seetlu ne ouverture lycée bu bees bi, mooy lycée d'excellence bi ñu naan li nag dafa pa baax trop. Ñun moom ñu ngi ci rafetlu, waaye dañoo seetlu ne lycée bi biñ ko tijjee, dañoo tibb ci école yi, muy ci élémentaire yi, muy ci moyen bi, muy ci lycée yi, ñu tibb ci ay personnel yu ñu naan ñoo gën a xarañ. Loolu la ñu wax, ñu ne ñoo gën a xarañ. Ñu tibb ci personnel yooyu yóbbu ko ci LINAC bi. Alors mu am ay manquement, am ay agent yu manqué ci établissement yooyu, ci école yooyu. Ñu seetlu ne surtout ci domaine matière scientifique yi, notamment surveillance, notamment SVT, matière bu ñuy naan SVT dafa manqué trop ci lycée Ibou Diallo ak ci lycée Balla Moussa Daffé. Ci lycée Balla Moussa Daffé, benn élément lañ fa gis moo xam ne moo yor 56 classe.
Baaxul ci wérgu yaramam te alors que au même moment ci waxtu boobu am na ay enseignants yoo xam ne ñu ngi ci moyen bi te ñu war a nekk mën a nekk ci lycée bi jàppale ko ci liggéey bi.
Ñii di professeur agrégé ci wàllu médecine ak biologie ci université publique yi ci réew mi daje nañu ci Ziguinchor, mu tënku ci ñeenteelu ndaje yi ñuy amal di ci waxtaane wàllu médecine ak biologie. Bari na nag ay xalaat yu fa jibe yu ñu tënk jëm ci bëgg ñu jëfe ko ba bu gën a jëm ca kanam, mu di wàllu médecine ak biologie. Boubacar Diassi, Lamine Mandian.
Ñeenteelu bis bu boole mbooleem département médecine ak biologie yu université publique yu Sénégal moo nga tàmbali fii ci UFR santé bu université Assane Seck bu Ziguinchor, mu nekk guléet ca Casamance wërngal këpp.
Le constat aujourd'hui reste indéniable.
Lu wóor te wér mooy képp kuy médecin bu ñu tàggat ci suñu daaray kawe yi dafay doon ab médecin bu ñépp tàggat.
De toutes les UFR de santé du Sénégal. Le challenge actuel reste celui de.
Léegi lu ñu war a def mooy ñu fexe ba am paj mu ñépp bokk ngir ñu mën a am ab tontu bi nga xamante ni moom moo gënal ñépp.
Sans cesse renouvelé sanitaire.
Waxtaan bi ñu gën a fësal ci yile bis ñoo ngi koy lal ci ab jàngat ab njeexital yu nar a am ci li ñuy duppee ci anglais One Health, maanaam wérgu yaram bu ñépp bokk. Li ngeen tànn ci bis yi ngir mën kaa waxtaanee, jàppale ne kilifa yu gën a kawe ci suñu réew ñu ngi ciy bay xel. Biir na ñépp ni soo leen paree seen 3 fan yi waxtaan, di ngeen joxe ay tontu yu wóor te wéer ci lu kilifa yi di xaarandi ci ana ni ngeen di liggéeyee ci hôpitaux yi, waaye ni ngeen di tàggatee ndaw ñi. Président comité organisation ba ne suñu noppee si yile bés daañu joxe ay recommandation.
Mooy maanaam bu ñu fi génnee dañuy xool ñun suñu environnement, comme que dañuy wax One Health thème bi, bu ñu dañuy set wecc fii nii population bi bëgguñu tilim bu ñuy contextualiser. Mais le problème c'est que au lieu ñu yóbbu ko ci ordure, mais dañ koy lakk. Dafay yee ay feebar yu bëri te ci environnement bi la jógee.
Ñu jàpp ne ay fukki fukki doomu aadama ñoom ñoo bokk ci ñeenteelu bis bi boole lépp luy département médecine ak biologie yu université publique yu Sénégal.
Jaare noonu wutali diwaanu Foundiougne, waxtaane wàllu aada ak cosaan. Festival des rythmes séeréer bu Thialane, première édition bi amal nañu ko ci week-end bi la woon, mu di ci gaaw bi ak dibéer bi. Ay artistes séeréer bàyyeekoon fu ne, muy Thialane, Dionewar, Diofior wala sax Marloj. Bu weesoo mbirum aada ak cosaan ñu fa doon waxtaane, génne nañ fay xalaat jëm ci nees mën a def ba suqali région bu Fatick ci wàllu koom-koom ak ci yeneen anam, fexe it ba lii di mbëkk mi mu di tukki bu tegewul ci yoon ñu dakkal ko. Lii mooy ponk bi ñu fa doon waxtaane. Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey la ñu ci àndal.
Île bu Thialane nag, week-end bi daanaka ñu bëri fa lu ñu demoon, mu di acteurs culturels yi, ay personnalités gouvernementales ak itam yeneen nit ñoo xam ne dañu ñëwoon rek doon seetaan si. Village bi nag xumboon na loolu ndax ay tëggi sabar, ay guitare ak itam ay fecc. Ñu ni nag édition bu njëkk bu festival des rythmes séeréer réussite la.
Gis nañ ne culture, soo nee culture mënoo ci génnee séeréer, parce que xam nañ ne lépp lu ñu tëgg muy mbalax séeréer mu ngi ci biir. Lamb Sénégal su neexee, c'est parce que séeréer ya ñoo séeréer ya ko tëgg way ko. Ñu ne donc kon lan la ñu war a def? Moom mooy nañu lancer, nañu dessiner agenda culturel séeréer fii ba Diourbel. Ci la ñu lancé le festival des rythmes séeréer de Thialane, première édition bi ñu defee ko à Thialane.
Musicien, waykat ak itam ay mbër, ñoom ñëpp ku ci nekk wane ngeen fi nga mënee. Nit ñi ñëwoon nag jóge fu nekk ci réew mi.
La promotion des artistes et des créateurs d'art est un impératif, la culture étant une force motrice pour le développement. Des figures comme Fatou Diambal Thior et Dieg Jam Diouf témoignent de la richesse artistique de notre terroir.
Mu bokk ci thème bu am solo boo xam ni tànnoon nañ ko ci festival bi, mu di xeex lépp lu immigration clandestine. Commune bu Bassoul nga xam ni fa la Thialane féete nag jot naa lorule ci immigration clandestine.
Nous tous, nous savons que les îles du Saloum sont indexées comme point de départ et ce phénomène qui a gangréné la jeunesse au Sénégal, ce serait plus commode de prendre un thème de sensibilisation comme non à l'immigration irrégulière.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñëwoon ci festival boobu yéemu nañu ci ni île du Saloum yi rafetee loolu. Moo tax nag ñi organiser festival bi ne événement bu ni mel day tax ñu jaay destination touristique bu Sine Saloum.
Ñu ngi bëgg a lancer benn résidence artistique boo xam ne dañu bëgg a vendre la destination du tourisme local, parce que dañu ne ñun li war a jaay tourisme local, ñun doomu séeréer yi lañ, parce que xam nañ ne Gandul Les îles du Saloum moom mooy quatrième baie bi gën a rafet ci àdduna bi.
Ministre bi ñu dénk wàllu tourisme ak itam artisanat, moom itam teewe woon na cérémonie d'ouverture bu festival bi. Moom it rafetlu na bu baax a baax engagement bi nga xam ni moom la organisateur yi am ngir rek bëgg a continuer wéyal aada ak cosaan bi nga xam ni moom la fi maam yi bàyyi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak rédaction bi ci xibaaru tubaab yi. Jërë ngeen jëf, yàlla nañu Yàlla sàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.